Ma jàpp ne ñi ñu doon jox depuis CI la ba terminal, kon supérieur ñi ngi ci. Ñooñu ñëpp lañ doon jox ay élèves ay kit scolaire. Liñ ci jublu nag mooy gis nañ bu baax a baax jamono bii ni situation wala conjoncture économique bi mel, ñu nekk ak suñu ay rakk, am loo xam ne Diourbel jox nañu ko ndax fi lañ jàngee, def fi lépp. Bi ñu demee nag ba sos mouvement bi, mu nekk comme ni ñu ko waxee, développement ak entraide, ñu gis ne conjoncture bi metti na, ñu ne ñun ñi ñëw jàppale suñu ay rakk ci li nga xam ne ñoom ñooy fourniture scolaire bi, mu nekk un souffle de ouf de soulagement par rapport aussi à nos parents. Li ñu prévoir woon pour def ko moom moo nekkoon 200 kits, mais actuellement li ñu fi joxee mat na 250 kits ci dernière information yi nga xam ne am naa ko cey ci suba. Mais gisoon naa leen tamit ñu yor une liste annexe boo xam ne am na ay parents yu fi ñëw nekk tamit ci besoin bi. Comme ni ñu ko waxee, ñu ngi doon démarcher par rapport ak ñooñu, mais mënuma ci revenir, mais wóor na ma ni minimum 250 kits on l'a fait aujourd'hui. Am na yeneen programme yu nekk suñ kanam, parce que ñun daanaka bu ñuy dugg ci activité rek, fekk na am na beneen activité bu ñuy fësal. Tout le temps mouvement bi ci loolu lay dox. Boo xoolee, ces activités ne font pas presque 45 jours. Boo xoolee ay activités du nekk sax ci lu toll ci weer ak lu topp ba mouvement bi def activité. Loolu li muy tekki mooy que ni le 26 novembre bii ñu jëm, te tey le 22 octobre, le 26 novembre, c'est presque bientôt un mois, dañuy dugg ci consultation gratuite ak don de médicaments. Muy nekk loo xam ne tamit dañ ko bëgg a ñëw indi ko, jàppale ci population yi, jàppale ci ñi nga xam ne ni ñoom lañ ci àndal ci dëkk bi. Mais loolu liñ ci bëggaat tamit mooy def ci benn ëpp, mooy que ni ñi nga xam ne nii gis nañ ne dañoo nekk ci yeneen secteurs yu sori yi, ñu wut ay moyens logistiques yu leen di indi, ndax nit ki mën na feebar, bëgg a consulter wu, bëgg a faju, mais du am moyen bu koy déplacer pour mu ñëw. Loolu tamit bëgg nañ ci taxaw pour que ñooñu tamit mën a gis seen bopp ci journée boobu noonu. Message bi ma leen di jàllale mooy ñu gën a góorgóorlu ci seen taxawaay, parce que tey boo gisee mouvement bi li mu def, c'est des millions mu yëkkati ko def ko ci pour lan? Bëgg ñu am année bu baax, duñ manqué dara ci fourniture. Kon nag loolu liñ ci bëgg mooy ñoom ñu góorgóorlu seen njàng. Kenn laaju leen dara ci biir kër gi, jàng rek lañ leen sant. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, taxaw ci ba ñun coono yooyu yii ñuy daj di ko ànd ak mbooloo Jurbel gi yépp pour ñoom ñu mën a nekk ci condition yu baax, résultat lañ ci soxla. Di wax ne loolu daf ñuy permettre ñu lancer tous les bonnes volontés yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, tous les ONG et ñëpp ñoo xam ne rek mën nañu jàppale, ñu ñëw jàppale ñu, parce que liggéey bi wéet nañ ci torop.